Beneen actualité dikk nag ci ñenn suñu athlètes yi nga xam ni Amérique da leen a bañal li nga xam ne rek moom mooy visa, te ñu waroon na dem foofu li daal di fay amal li nga xam ne rek moom mooy stage. Ñu nemmeeku daal que ni Ousmane Sonko ginnaaw loolu la dafa daal di génn annulé li nga xam ne rek moom mooy stage boobu li tamit daal di xamle rafetlu bu baax Chine taxawaay bi nga xam ne am na ko ba daal di nangu suñu athlètes yi dem foofu li daal di fay def stage. Mu nekk daal loo xam ne Baye Assane Mesere jur na polémique, taxawaay bi nga xam ne réaction bi nga xam ne rek Ousmane Sonko amee na ko jëm ci biir dem bi. Dafay mel ni daal que ne Ousmane lépp loo xam ne rek àdduna ko polémique faw rek mu daal di koy jox.
Waaw, am na solo, mooy mbirum basketteur.
Basket, voilà.
Ak États-Unis wala bokk ki fi ambassade bi waroon na may ay billets.
Visa.
Ñi visa. Mu ni daal day may ñenn ñi, bàyyi ñenn ñi. Ñenn ñi bu ñu leen mayee mën nañoo dem, mais ñi fi des moom dañ fiy des. Bu ko defee muy jur ay problème ak affaire yooyu noonu. Mu ni bu dee looloo nañ ko bàyyi. Suñ ko bàyyee après ñoom ñu defee ko fii.
Loolu lañ bëggoon waa.
Loolu doy mu jaajëfal siin moom dañ leen a may ba may entraîneur yi moom. Mu jaajëfal leen si loolu yi ñu def. Waaw, bu fekkee nag États-Unis nag, bu fekkee ni ñoom seen ambassade, bu fekkee ni ñoom soxla wuñ suñ gaynde yi, bu fekkee ñun ñoo soxla état, ñun ñoo soxla foofu ñun. Bu dee suñ intérêt moo fa ne, kon ñoom buñ demee buñ nee ñoom may nañ, bu dee 20 nit ñu ni may nañ leen 10, kon 10 yi des mën nañ leen a jëndal. Bu fekkee ni affaire yi intéressant na, ak it bu fekkee ni affaire yi kat foofa lañ ko mën a defee, kon dañ leen a waroon a jëndal ñoom it 10 ñu àndandoo dem, buñ demee foofa def la ñuy def ñëwaat. Mais bu fekkee nag mën nañ koo defee fii, ñun leen may leen ñëpp baa ngeen bàyyi ñëpp. Ñoom nag ñu obligé bàyyi ñëpp, kon nañ continuer toog defe ko fii, après bu ñu mënee dem si beneen réew dem si beneen réew. Pourtant taatu géej gii nii yaatu na, buñ dawee woon Ngor, Jàmmalaay, Yoof, foofu mën nañ fay entraîner. Fu ñu entraîner yomb na.
Mais bul fekk bul.
Man damaa yaakaar dañ faa am ab tour noir wala dara, mais damaa dégg ñu dañuy dem ñu entraîner ji. Entraîner daa jar dem fii ba États-Unis.
Nag Assane.
Ah, nañ yem fii Jàmmalaay, Yoof, Cambérène, ñu entraîner dañuy entraîner.
Mais liñ bëgg lépp, est-ce que mën nañ ko amee fii?
Mën nañ ko fi amee kay, ay salle en salle yëpp a ngi fi, façon salle boo bëgg am na fi. Waaw, basket it bal yaa ngi fi, taaweeku ku ko bëgg fii moo gën a yaatu foo taaweeku, mën ngaa taaweeku bay bëgg a dee. Waaw, nañ takk ay buum ñu koy tëb.
Bul fàtte technique la nag.
Ah, technique kay fii la ëppee moom.
Mais la moo tax Ousmane lu mu def rek mu jóg polémique lii nii nii?
Waaw, loolu de nee nañu am na benn xawma kan ku ko ñu si ñu ko naqarlu. Mais ñoom it am nañ si droit, am nañ droit ni kii lim def nii am ma si gis-gis bii. Waaw, am nañ si droit, nañ leen di nangul seen gis-gis. Joxe hélas.
Voilà, ça naka nga gisi annulation bi nga xam ni def nañ ko ginnaaw ba ñu bañalee ñenn suñu athlètes yi visa ak fédération bi nga xam ne rek bëggoon nañu ànd ak ñoom?
Waaw, xam nga de, xam nga pareen saay li nga xam ni moom la premier ministre def. Maanaam tey boo seetee, non seulement waxuma la Sénégal mais Afrique la siggil. Parce que yëf yi doonutul rek biir réew mi, maanaam lii dafa doon loo xamante ni bii pour Afrique la. Africains yi ci seen jëmmi bopp, message la aussi pour les autres africains ñu xam ñun ñooy ñan. Maanaam nit buñ la respecté wut, du ci ki la joxut cër moo la respecté wul, mais yow yaa respecté wul sa bopp. Da nga cee am part de responsabilité ci nit ki pour mu manquer le respect, yow da nga cee am cër. Parce que surtout fois que ni nga naw sa bopp, fonk sa bopp, respecté sa bopp, loolu boo ko defee, les autres ñoom ñoo lay jox cër far force, dañ lay jox cër. Parce que xam nga lii nga xamante ne bi tey moom la Amérique def. Ak Amérique fu mu mën a toll ci àddina, manque de respect la. Mais réponse bi nga xam ne moom la premier ministre def mooy man xam naa ki ma doon, ñun xam nañ ñooy ñan. Comprendre nga? Le fait que mu daa dee remercier Chine dafa wane ni Chine boppam la respecté.
Maanaam ci kaw li mu def noonu. Parce que boo respecté sa bopp, doo ñàkkal fayda nit. Maanaam nit ki bu lay ñàkkal fayda, moom ci jëmmi boppam tamit dafa ñàkk fayda.
Dafa ñàkk fayda.
Moo tax mooy ñàkkal.
Waaw. Maanaam bu ñu la respecté wut, am nga ci part de responsabilité, mais man su ma lay ñàkkal fayda, damaa ñàkk fayda moo tax ma lay ñàkkal fayda. Parce que bu ma xamoon man maay kan, dinaa xam ni yow mii waruma laa ñàkkal fayda. Même boo respecté wut sa bopp, war naa man respecté sama bopp, parce que ci kaw ma lay ñàkkal fayda, damay ñàkk fayda man it. Le fait que nag premier ministre saluer li nga xam ne moom la Siin def, wëlbatiku wax ni annulé nañ lépp, léegi Sénégal fii la ñuy defee li nga xam ne moom la ñu war a def.
Stage.
Loolu message la bu am solo. Moo tax tey bi nga xëyee, gis nga ni non seulement am na ñoo xam ne ñu ngi politique ba tey, mais am na ñoo xam ne toog nañ ci seeni plateau daan am yeneen gis-gis, mais dañu saluer dogal bi nga xamante ni bi moom la premier ministre jël. Parce que pareen saay sa deretu patriotisme tamit day yeew, nga yëg ni kii kat li mu def yow la ko defal. Maanaam li mu def dafa rëy, parce que am na ñoo xam ne bu doon ñoom danañ jéem a négocier. Te actuellement Amérique, ambassade bi fi mu toll nii, affaire bi dana leen laal, dana leen laal bu baax ba waaw. Affaire bi danga ko laal bu baax, parce que mais séentuwuñu woon ni noonu la yëf yi di demee. Bu ñu jàppoon ni nii la yëf yi di demee, du ñu doxalee nii.
Kon dañ doon xaar leneen.
Non, dañ daan jax Sénégal, xam nga tappale yi nga xamante ni moom lañ daan def, yoolu lañ doon xaar rek. Comprendre.
Mi rokkaani comme niñ koy waxee parfois.
Mën nañu téye sax pour ñu bëgg premier ministre woo leen wala ñu woo leen ci kaw pour ñu jéem a décanter affaire yi. Après ñu décanter ko, mais ci loolu ñu créé waale yeneen relation ci biir loolu. Par exemple mën nañ la téye fekk ne dafa am lu ñu soxla. Comprendre nga? Maanaam pour wan la ne la ñoom ñooy Amérique, mais nag premier ministre wan na ko ne ko ñun ñooy Sénégal. Loolu aussi tamit c'est très important. Par exemple nga teg benn jéego, maanaam dox nañ, dox nañ, waaw, maanaam teg nga benn jéego boo xamante ni bii tey mbi problème la de.
Jërul nekk fa di woote di ñaan ak.
Déedéet, soxlawu ko, parce que boo defoon loolu, loolu lañ doon xaar. Maanaam par exemple dañuy téye dara daal ne bon, nañ jox ñi équipe moo demandé. Nga may ñi, bàyyi ñi. Le fait que nga def loolu mooy na gaa yi waxtaan si.
ñëw ñaan
Pour ñeneen
bu ko defee après ñu décanter situation bi. Loolu la ñu message boobu lañ sànni, mais léegi far kii annulé.
La ilaha illallah.
Comprendre loolu mooy wax ji, annulé ko.
Kon ñoom bu ñu doon xaar ku leen woo di leen sarax du amut.
Waaw, fi mu toll nii dañoo joué nañ.
Ta bu ñu leen ñaanoon ñu may leen de. Bu ñaanoon mu may leen de.
Dañoo joué ba pare perte.
Waaw, loolu lañ bëggoon, bu ñaanoon mu may leen.
Loolu lañ bëggoon.
Bu premier ministre defoon ay démarches, ñu bàyyi leen ñu dem. Dañ koy lijjanti kon. Mais il faut ñu jéem la téye fenn. Léegi nag le fait que mu gàntal leen, gàntal yëf yi là, loolu lu extraordinaire la.
Ndax bu ñu doon bañ, dañ naan dañuy bañal ñëpp xanaa. Mais bëgg a nangul ñii, bàyyi ñi.
Ñoom xam nañ ni équipe bi xaaj mënta dem.
Ndey mënul ne.
Amérique xam nañ loolu.
Mënul ne.
Xam nañ ni xaaj mënta dem parce que dañu war a dem pour préparer. Yow xam nga lépp. Nga ne may naa xaaj, bàyyi xaaj. Ah, mel ni ñu ñuy may ñuy immigré. Xam nga loolu mooy yabaate.
C'est vrai, xam nga ne équipe moom équipe la, comme niñ ko waxee.
Waaw.
Voilà.